Has announced that its public hearing will resume on the June 8, 2020, after consultation with the Attorney General and Minister of Justice. The decision to resume hearings was taken at a meeting of commissioners, secretariat staff, and the legal unit on Monday, May 11. The Truth-Seeking Commission said it will pick up from where it stopped, with witnesses expected to testify on road attacks by Jammeh's motorcade and conditions at Gambia's prisons. Due to the current state of emergency and COVID-19 rules and regulations, a seating arrangement for commissioners and staff at the hearing will be reconfigured to accommodate social distancing and other precautionary measures. Only a few family members or close relatives of witnesses will be allowed in the halls during the hearings, in addition to essential TRRC support staff, including interpreters, sound engineers, psychosocial and medical support workers, security officers, and media personnel. The resumption of the public hearings on June 8 is in accordance with the Commission's schedule and work plan for 2020. It would also mean that the Commission will have lost only 2 weeks of hearings. In that case, public hearings will be projected to end during the last rather than the first week of November 2020 as initially planned. The TRRC suspended public hearing and face-to-face outreach activities on March 18 following the government's or Gambia government's announcement of an initial 3-week suspension of public gatherings in response to the COVID-19 crisis. The end of that initial 3-week period coincided with the beginning of the Commission's Ramadan break. The TRRC was instituted in 2017 by President Adama Barrow to look into the alleged human rights violations committed under the former regime of exiled former President Yahya Jammeh. Yes, mu ngi nii TRRC, ñëpp xam nañ moom am na jamono rajo télé soo do ñoom ñoo xewoon, waaye nag coronavirus ñëw na, you know, stop seen liggéey comme ni mu affecté activities yu bëri. Ñoom tamit noonu la leen laale si seen li nga xamante ne mooy seen public hearing si. Léegi nag, gannaaw bi nga xamante ne xëj na am nañ waxtaan ak Minister of Justice, consultations, nangutoo nañ ne léegi dañu war a resume li nga xamante ne mooy seen hearing bi on June 8.
Waaw, nekk na lu am solo because nit ñi sax ñu ngi doon laajte loolu, because office yi bari tëjuñ, waaye dañ ko seet naka leen koo doxalee ba liggéey bi mun a continuer. Waaye comme noo ko waxee, bi public emergency bi bu mu ñëwee, dafa laal si weeru koor, te ñoom dañ dee break weeru koor.
Waaw.
So after nag, Ñu continuer rek.
ñu continuer rek.
So xam naa loolu taxaw ñu aj ko. But ñu bëri si askan bi ñu ngi doon laajte ne ñoom seen liggéey warut a taxaw. Si fekkee ne public li fa dee dajee dafa nekk problème, mun nañ ko limite, ñu war a ñëw, waaye li si des déglu ko si radio yi, ñuy seetaan ko si TV yi. Kon ñoom seen liggéey coronavirus waru ko mun a stop. Ñoom commissioner si war na fa mu nekk ak fitness yi. So loolu nekk na lu am solo suñu waree ñëwaat, parce que itam su passé dafa am dépense moo yokkal nguur gi. Because yaakaar naa am na date bu ñu joxew ne si la war a jeex. Léegi nag suñ toppee
Léegi 2 weeks, early part of November, léegi ci end of November lay nekk daanaka.
Ok, so léegi
ñàkk nañ 2 weeks si seen schedule plan bi.
Right, so loolu, waaye loolu yëpp mënut a ñàkk si plan nit, Yàlla moo xam, waaye su ko defee am na solo luñ ñëwaat.
Incha Allah.
Dina continuer liggéey bi, nekk na lu am solo, waaw.
Julde, quickly.
Dafa am solo torop, comme daanaka Modou wax na yëpp. TRRC tamit dafa am solo torop because gis nañ fi the Constitutional Review Commission, ñoom daanaka pare nañ seen liggéey. Des na léegi government bi ñu review ko and then mu dem into referendum. Whether it will go before 2021, that is also another issue, but ñoom def nañ seen liggéey. So waaye TRRC bi tamit dafa am solo trop pour gaay tamit lii, because loolu tamit it has to do with human rights violations and the like, and victims yi tamit ñoom dañ soxla justice fu mu nekk nii, nu mu munti gaawee rek ñoom daal noonu lañ ko buggee. So dafa am solo trop pour gaay ñu resume, ñu make sure ne ñu def, waaye comme nuñ ko waxee rek, gaay dañoo respect WHO precautionary measures, social distancing and all that. Foog naa ne daal lu gën a am solo kon ka media bi mu fa fu waaye minti nekk rek dina dégga o mu gis TRRC.
All right.